Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 19 ci dul xijja, muy weeru tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru juin ci atum 2024. 19 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àllarba ju nekk des cee tere ak waccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara. Allahumma inni asaluka aljannata wa astajiru bika minan naar. Allahumma inni asaluka aljannata wa astajiru bika minan naar. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sarax day fayal tàngooru bàmmeel ay ñoñam, te aji gëm ji dina serlu ëllëg bis penc ba ci keroog saraxam. Xadis bi at Tabaraani génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna sadaqata la tutfiu an ahliha xarra alqubur, wa innama yastadilu almuminu yowma alqiyaama fi dilli sadaqati. Axrajahu Tabaraani. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h28, 5 waxtu yi tegal 20 simili ak 8. Tisbaar 13h37, benn waxtu bu tegal 30 simili ak 7. Tàkkusaan 16h37, 4 waxtu yi tegal 30 simili ak 7. Timis 19h39, 7 waxtu yi tegal 30 simili ak 9. Gee 20h50, 8 waxtu yi tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h43, 6 waxtu yi tegal 43 simili, di so 19h35, 7 waxtu yi tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.